Sunugal 24.net, soyez le premier à être informé. Sport, société, actualité, politique, culturelle, reportage, interview. L'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.
Alors ñoo ngi ak Ndiaye Sunugal 24, ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay bu baax, waa Sunugal 24.
Alors Ndiaye, nga nekk artiste comédien, ñu xamee la ci télé bi ak rajo yi, nga nekk groupe Futurs Médias. Alors ngeen nekk ci benn émission bu ñuy wax Allo Présidence, muy am RFM, nga nekk ci di ci def lu rafet. Naka nga intégré équipe boobu nga xam ne si moom mooy Allo Présidence?
Waaw, Allo Présidence, man bi ma koy def booba maag DJ Boubsou ñoo ko njëkkoon doon def noonu. Après ñoom bi ñu demee, ñu continuer di ko def fii ci RFM, man ak El Hadj Abo Bilal ak Père Boukhar ak doyen, waaw.
Alors ñu ni ma ko waxee léegi, yaa ngi groupe Futurs Médias, mais seetu bi rek la ñuy gis Ndiaye. Ndax Ndiaye foofu rek lay yem wala dafa nekk ci leneen?
Non, xam nga fi TFM dafa nekk kër goo xamante ni daanaka booy seet lépp loo xamante ni rek mooy sa cër, tôt ou tard dina ñëw. Ñoom noonu la ñuy doxee, dañuy gis benn affaire, gis ne ah, fii kat Ndiaye moo fi jekk, nañ woo Ndiaye mu def ko. Mais du question doya dal ñu, du question tuutal ñu, ndax it seetu bi tamit émission la bu am solo boo xamante ne ñëpp dañ ko bëgg. Ku Youssou du ko bëgg, Bouba du ko bëgg, même la famille, ñëpp ñëpp ñoo ko ñëpp a ko bëgg, waaw.
Ni ma ko waxee léegi, yaa ngi groupe Futurs Médias di fa def liggéey bu rafet, mais ak talent bi nga am, talent bi ñëpp kenn weranteetu ko. Ndiaye, boo ko waxee rek xel yëpp dañuy dem ne kii am na talent, mais duñ la gis ngay génn di def comme ay série wala ngay def ay sketch yoo xam ne si nii dafay reetaanlu. Pourtant lu tax loolu yow dugguloo ci affaire bu mel noonu?
Si, pourtant bëgg nañ ci dugg à 100%, mais xam nga boo nekkee ci kër goo xam ne da nga am kilifa, da nga naan tekk rek di déglu kilifa yi, ndax it dina jot ñu am suñu série yoo xamante ni ñoo koy moomal suñu bopp, te xam naa ne bu baax ñoom ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci loolu, incha Allah.
Ñu ñëw ci benn tolof tolof bu amoon jamono jële passé ba nga xawoon ci nekk dugg foofu noonu, yaa ñaanatul ko Yàlla. Loolu lan la def ci yow, ak bi nga jógee foofu noonu, lan nga xam ne si ni yokk na ko ci yow, ci sa personnalité?
Waaw, loolu dafa ne loo xam ne c'est inoubliable, kenn mënu koo fàtte ci àdduna, ndax it waaye nag dañuy nangu ne Yàlla mooy dogal, ndax koo xamante ne nii du xeex sax, waxtuma la ak bay xuloo, waxtuma la ak choc moom, kenn ku ne xam ne accident day am ci àdduna. Kon nag damay jàpp ni rek Yàlla moo ma ko teg, moo ma tegoon natt boobu. Te it wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne ñoo ma gën a métti le fuuf, te bis bu leen ko war a teggil da koy teggi. Ma di ko sant Yàlla bu baax a baax, di gërëmal ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy famille xale bi, ndax tey lañ gën a jàppante, wax dëgg Yàlla tey lañ gën a nekk benn.
Jaar-jaar boobu lan la def ci yow?
Waaw, def na ci man ak moytu, def na ci man ak gën a teey, def na ci man ak gën a xoolaat fi may teg sama tànk, def na ci man it gën a bëgg xale, ndax wax dëgg Yàlla day doon image yoo xamante ni saa su ne day dellu ci sa kanam, da ngay dawal sax mu mel ni image bi day ñëw ñii ci sa kanam. Waaye nag ñu koy sant Yàlla rek te xam ne Yàlla moom noppi na démb, tey soog a ñëw.
Ce duo ak ki nga xamante ni moom mooy doyen, nekk un duo de choc, kenn weranteetu ko, ngeen nekk seetu bi di def foofu liggéey bu am solo. Mais man loolu daf ma jaaxal, complicité bi ngeen am, xam nga entente bi ngeen am, loolu lu ngeen liggéey la wala da ngeen ñëw nii rek ngeen dóor mu jàll mu naaj?
Doyen lañ seq ci biti sax moo ëpp lañ seq ci biir. Maa ngi moom famille lañu, man moom père bu xar El Hadj Abou Bilal, ñun ñëpp famille lañu. Li ñuy seq ci biti booy seet moo ëpp li ñuy seq ci biir. Kon doyen, sama déggoo ak moom Yàlla moo ko def, ndax it wax dëgg Yàlla la ñuy waxtaan ci biti mooy indi déggoo bi nga xamante ni dañuy def émission sans bàyyi xel sax. Day mel ni comme maa moom ñu ngi toog di waxtaan journée bi, xanaa dina ma ci woo 55 000 fois. Dama naan ko: "Doyen, yow bu ma wooti waay." Man wala yenn saa yi mu ne mooy yow tamit waay bu ma wooti waay. Mais xam nga yooyu entente la boo xamante ni Yàlla moo koy def. Tey wax dëgg Yàlla, àdduna luñ naan nit ki, wax dëgg Yàlla, diw lim nekk dañ ko cee bàyyi, soo ko ci bàyyee rek ngeen mën a nekk. C'est li ma la wax, diw li mu nekk dañ ko ci bàyyi, boo ko ci bàyyee ngeen mën a nekk. Xoolul sama jikko, xooluma jikkoom, xoolul sama jikko ju ñaaw, xooluma jikkoom ju ñaaw. Xool jikko yu rafet la ñuy xoolante, ñëw ànd boole ko. Te it ñun ñëpp it wax dëgg Yàlla noonu lañ koy doxee ñun ñëpp. Moo tax lépp lu ñu song rek dañuy yenu ba ca kaw dóor ci suuf.
D'accord, nga nekkoon équipe Kouthia Show, léegi jógee nga foofu, mais ba léegi yéen a ngi ci même groupe bi, yow ak Kouthia. Léegi ban relation ngeen am après Kouthia Show?
Waaw, relation bi dafa gën a dëgër, ndax it comme ni ma ko jàppee démb ak barki démb rek, yow bu la sa mag doon saaga da ngay fayu, bu la sa mag dee dóor da ngay fayu.
Kon sama mag la, damaa def ni ñoo bokk ndey ak baay rek. Lépp lu mu wax dama ciy béggee rek jàll. Te tey liñ gën a def nii, ndax tey li ñuy gën a déggante di waxtaan, lu ma xalaat woo ko, lu mu xalaat woo ma. Wax dëgg Yàlla, tey ji la gën a neex nag, dëgg dëgg tey la gën a neex nag.
Alors kontaan nañ trop ci dalal bi ñu la dalal. Ñu bàyyi la nga def sa kàddu bu mujj, ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Waaw, sama kàddu mujj mooy di ñaanal Sénégal 24 mu gën a dem ca kaw, dem ba raw ñëpp, ndax it wax dëgg Yàlla, xam nga ndaw bu amee idéem, naam amoo sax fond ba, waaye ngay dajale ba am matériel bi nga bëgg, daat ne lii laa bëgg a ibbi luy jariñ askan wi, ndax information dafa ne loo xamante ne àdduna ñëpp a ko war a soxla, ndax it dina tax nga gën a yeewu, gën a xam fi ngay teg seen tànk. Kon Sénégal 24 yàlla na gën a dem ca kanam ba àdduna bi ñëpp xam ko. Di ñaan Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Allo présidence bi nag moom, wax dëgg Yàlla, xam naa ne laajoo ma ci, waaye dinaa ci ñam tuuti. Xam nga li ma ci ñam mooy que icône bu mel ni Kouthia, ñun ñëpp ñu dajaloo, nga jël jiital ko ci loolu. Wax dëgg Yàlla, loolu duñ sax xalaat, dañuy ñëw rek dóor mu daanu. Waaw.
Alors Ndiaye la ñu àndaloon Sunugal 24, mi ngi lay jaajëfal bu baax ci dalal bi nga ko dalal.
Jërëjëf, jërëjëf. Yal na Yàlla def jàmm suñu réew mi yëpp, yal na Yàlla am jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ bu baax a baax, jërëjëf.
Sunugal 24.net, soyez le premier à être informé. Sport, société, actualité, politique, culturelle, reportage, interview. L'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.